يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.
Mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. La jeunesse de Kouthia ñoo leen di yëgal te di leen woo ci seen conférence bi ñu fas yéene amal bu ñu jullee ba ca ñeenteelu fanu Tabaski ba foofee ca Kouthia. Danañu boobu conférence nag ñoo ngi koy yëgal mboolem imam bu nekk Kouthia: imam Malick Samb ca Kouthia, imam Ali Seck ca Kouthia, imam Abdoulaye Ndaw ca Kouthia, imam Mon Ndiaye ca Kouthia, borom dëkk bu Kouthia Mod Gune Samb ak Modou Ndaw, ak mboolem waa dëkk ba, góor ak jigéen, mag ak ndaw, rawatina parrain wu bés ba di Baba Galle Ndaw. Ñoo ngi ciy woo ba tey Babacar Gaye, seeni baay ak seeni yaay ak képp kuy wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ak mboolem dëkk bu nekk ci commune bu Jokkul Mbel Buub, rawatina dëkk yi wër Kouthia, dëkk bu ci mel ni Dimisqa, waa Daaru, waa Kër Amat, waa Mbamba Kouthia, waa Kër Njaga, waa Aynumaan, waa Jokkul Mbel Buub, waa Sanci Demba, waa Mara, waa Ngermandax, waa Sam, waa Temiñ, waa Sanci El Hadji Mor Congan, waa Sanci El Hadji Omar Congan, waa Ñangeen, waa Siyaan, waa Joli, waa Bako, waa Jaksaaw. Kon daal mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi, bés baa ngi noonu, woote baa ngi noonu. Nee nañu nag bu ñu yeggee ci bés ba ak jàmm, programme bi nii la fas yéene tëddee: li ko dalee 15 heures jàpp 16 heures daañu dalal gan ñi. Bu 16 heures jotee jàpp 20 heures dala ñu amal conférence ba. Ñu ne kan moo ko fas yéene taxawee? Ñu ne Serigne Madi Cissé bu Jaksaaw, nekk islamologue, kookoo fas yéene taxawee conférence ba li ko dalee 16 heures jàpp 20 heures. Kon daal mbokki jullit yi, bés baa ngi noonu, woote baa ngi noonu. Nee nañu nag ñoo ngi ci woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين.